Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg ñun ci AGT News, dal leen ak jàmm. Benn taxaw seetlu bu gàtt rek buñ bëggoon def par rapport ak coow li nga xam ne moo juddu ci kaddu yi kii di Birame Souleye Diop, nekk ministre de la République du Sénégal. Moom moomee nga xam ne nag bokk na ci ñi jëmmal projet bi, bokk ci ñi ko taxawal, bokk itam ci nga xam ne am nañ ci xeex bu am solo boo xam ne def nañ ko ci ngir ñu daal di koy mën a yóbbu tey jile au pouvoir. Waaye nag moom Birame dafay faral di génn def ay sorties yoo xam ne léeg-léeg day nekk sortie polémique, maanaam day jur coow, day jur werante, day indi confusion ci yu bëree bëri nga xam ne léeg-léeg li muy jur safaan la gën a doon ko loo xam ne mën nañoo yóbbu vers le changement bi ñu bëgg wala boog vers l'unité bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy daal di sàkku. Birame Souleye Diop dafa wax ci mbirum salafisme, maanaam tudd ñi nga xam ne mën nañ ne waa ahlu sunna la. Am nag benn anam boo xam ne noonee la ca waxee, muy nag loo xam ne moom ci boppam sax defaat na publication ci page Facebook am di redéfinir sa pensée, maanaam jubbanti kàddu yi nga xam ne ñenn ñi niñ ko comprendre ak moom la mu ko waxee dëppoowul ak na mu ko bëggee woon. Mu nekk nag loo xam ne moom ba mu cay wax, mën nañ jàpp ne daa am lu mu ci visé woon, mooy sens péjoratif bi nga xam ne moom la nguurab Macky Sall joxoon moo boobu nga xam ne moom moo di salafisme, tuddee woon ko Ousmane Sonko ak ñi mu àndal tout simplement pour yàq, pour jaxase, waaye itam jéem a def ci xelu sénégalais yi que ne ñii di Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, li tax ñu tuddee leen ay salafiste nekkul ne dañoo mel ni ibaadu yi nekk fi ci réewum Sénégal, déedéet, waaye dañoo mel ni ay jihadiste, ay terroriste entre autres. Noonu la ñu définir woon baat bi nga xam ne moo di salafisme. Moom Birame Souleye Diop loolu la bëggoon indi teg ko sur la table ngir wane ne moom waajuram du jur koo xam ne ku bon la, kuy rey doomu aadama wala bokk kuy jël mbirum terrorisme di ko jiital def ko li nga xam ne moo di sa arme de guerre. Waaye nag faw ñu nangu ne moom Birame dafa juum. La nga xam ne moom la bëggoon wax, mën nañ jàpp ne comme ni ko Cheikh Ousmane Touré waxee, amu ci dëggantaan culture religieuse, amu ci lii di xam-xam par rapport ak moom kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ak li nekk au fond de sa pensée. Maanaam ci gàttal, Birame Souleye Diop dafa wax ci loo xam ne maîtriser wu ko, dafa wax ci loo xam ne na mu ko concevoir ak na mu ko déggee dëggantaan dëppoowul ak li nga xam ne moo am en réalité. Kon ci gàttal, Birame Souleye Diop, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, jubbanti li nga xam ne jot na koo yëkkati ci ay kaddu ngir gën koo mën a leeral, lenn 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 dong képp kese la ci daal di fàtte, mooy jéggalu. Bu fekkente ne da nga di ab kilifa, bul am kersa wu jéggalu bu dee da ngaa wax trébuché wala bu dee da ngaa wax am njuumte bu rëy boo xam ne indi na confusion, indi na jiixi jaaxa ci bopp askan wi nga xam ne ñoom ñoo lay teewlu. Ndax kat bu ñu waxantee dëgg, bëri na ci ñoo xam ne ñu ngi ci biir Pastef, nekk ci gouvernement bi, d'accord ñu benn yoon ci lii nga xam ne moom Birame Souleye Diop moom la wax, ndax mën nañ jàpp ne nam ko waxee ak nam ko xalaat yi dafa ute lool. Peut-être nag mën nañ ko nangul lenn, il parlait de bonne foi, mën na am, waaye lenn moom moo ci nekk, mooy ne bu dee da nga di kilifa, da ngay préparer sa communication. Bu dee da nga di kilifa, war ngaa bañ a yëkkati kaddu yoo xam ne ëllëg mën naa jur polémique ci penc mi, ndax du la gënal, du la arranger, te itam du la dimbali, te du dimbali ñi nga àndandool. War laa gëm, jàppale la, accompagner la ngir ëllëg nga mën a am ndam lu rëy par rapport ak li nga xam ne moom nga daal di sumb. Lii moo di mbir mi. Gis nañ ne ñu ci bëree bëree bëri nekk ay salafiste génn nañ àddu ci coow li nga xam ne moom Birame Souleye Diop moo ko daal di yëkkati, te muy nag loo xam ne arrangé wu ko mooma, arrangé wul président Ousmane Sonko, arrangé wul le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léeg-léeg yenn yi buñ ciy dugg, nañu xool bu baax a baax niñ ciy waxee, ndax dañuy faral di ko wax: tout ce qui se conçoit bien s'énonce clairement et les mots pour le dire viennent aisément. Birame Souleye nag wax na ko aisément, wax na ko ci teg ak ci dal, waaye mën nañ jàpp ne nam ko concevoir loolu moo baaxul. Kon dañuy delluwaat ci moom Birame, ni nga xam ne noonu la jàppee mbirum salafisme wala noonu la ko comprendre, ñu comprendre que ci loolu xam ne daa juum, peut-être daa ñàkk xam-xam ci mbir mu ni mel. Te nag ñun ñëpp xam nañu ko, mbirum diine buñ ci duggee rek léeg-léeg da ngay laal sensibilité yoo xam ne jaru ko woon, ndax xam nañ ne Sénégal gii, muy salafiste yi, muy murit, muy tijaan, xaadar, laayeen, ñëpp dañoo bokk ci lii nga xam ne ñun ñoo ko sumbandoo, mu di projet bi, ngir samp ko, jëmmal ko, suuxat ko ngir Sénégal gu naat boo xam ne du kenn kuñ ciy beddi, du ibaadu, du kenn, ñëpp ñoo ci daal di bokk jëriñu ci. Ndax tey jëlee boo demee ci hôpitaux yi, ci école yi, ci service yi ak fu mu mënti doon, mënuñoo toog di ràññetle kii mooy murit, kii mooy tijaan, kii mooy xaadir, kii mooy laayeen, kii mooy leneen. Mënuñoo def lu ni mel. Lenn lañ mën a def mooy kii moo di sénégalais, kii moo di doomu réew mi, kii mooy un vaillant travailleur, kii mooy un vrai serviteur, un patriote ku gëm réewam, bëgg ko, fas yéene ci def kéemtalaay kattanam ak mboolee mi sacrifice yi ci war a. Loolu mooy li nga xam ne moom moo di dëgg, te kii di Birame Souleye Diop ci loolu lañ koy xaar mu ci addu, mu ciy wax, te itam bu mu am kersa ak ruseelu taxaw jéggalu bu fekkente ne da nga yëkkati ay kaddu mu am ñu mu heurté, am ñoo xam ne niñ ko comprendre ak yow niñ ko waxee dafa ute lool. Lii mooy li nga xam ne kilifa.
Léeg-léeg da ngay am humilité bi, nekkut nag ne da ngay flancher ci kanamu ñi nga xam ne dañ la teg pression wala boog dañoo waxee seen tey ba kenn comprendre ñu dëggantaan yow la nga bëgg a wax. Loolu yëpp boo ko seetee, setantal ko ba gis ne am na loo ci war a mën a corriger, corriger ko, nga waxtaan ak Sénégalais yi. Ñun ñëpp xam nañ ne peuple bu compréhensif la ñu am. Képp koo fi mënti laal wala nga am loo wax loo xam ne touché na sensibilité am, boo waxtaanee ak moom au fond dina dal, dina tey, te itam boo ko jéggaloo, lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi. Te loolu mooy li nga xam ne dañ koy xaar itam ci kilifa, ndax moom mii di Birame Souleye Diop, ce n'est pas la première fois muy génn di addu ci loo xam ne daa jur polémique, daa jur confusion, te nekkut itam loo xam ne gën na pour le projet, ndax lenn kese, lenn dong la ñu gën a soxla mooy ànd booloo def benn say ngir jëm vers le développement, jëm itam ci benn réussite boo xam ne ñun ñëpp ñoo ci mën a jëriñoo. Waaye pour ce faire nag, il faudra que ñu booloo nekk benn, def benn say ngir loolu ñu mën cee jot. Lii moom mooy jàngat bi nga xam ne bëggoon nañ ko def par rapport ak kàddu yi Birame Souleye Diop yooyu lee. Kon li gënoon mooy teg sam boobu mu dolli si ne ñi nga xam ne comprendre ñu fi may waxee, maa ngi leen di jéggalu, maa ngi tuub te di leen woo à ce que ñun Sénégalais yëpp ñu ànd booloo nekk benn, ndax réew mii benn gàll kenn du ko suuxal, réew mi benn bopp la, kenn du ko xar ñaar, réew mii amul xàjj ak seen, amul kumba am ndey, kumba amul ndey, amul kenn koo xam ne la ñuy jël di la beddi par rapport ak sa ngëm-ngëm fi mu féetee. Loolu moom mooy dëgg. Te moom Birame Souleye Diop daf di kilifa, ndax boo demee ba nekk un ministre de la République, ak loo mënti wax, waxuñu nag moo am dëgg ak moo ñàkk dëgg, waaye loo mënti wax mu jur confusion ci pénc mi, toogaatal nga seet ko, setantal ko, génnee communiqué boo xam ne boo ca waxee la cay sa dëgg itam, lu mu gàtt gàtt, delloo waatal ndox ca safara sa, fay lépp loo xam ne mi ngi doon takk. Ndax bu fekkente ne sa xalaat wax nga ko ba noppi, dëggal li nga xam ne mooy le fond de ta pensée, la nga ca war a teg mooy wis ci ndox mu sedd. Mooy nag ñi nga xam ne comprendre ñu ma, dégguñu ma, xamuñ fan lay waxee, maa ngi tuub tey jéggalu te di xam le ne laalu ma benn yoon seen ngëm-ngëm, awma ci droit, awma ci sañ-sañ, waaye itam nañ ma yaree ak kama doon dëggantaan, mayuma benn yoon may def lu nu mel wala boog may yëkkati kàddu yu ni mel. Lii lañ doon xaar tey jile ci ki nga xam ni moo di Birame Souleye Diop. Waaye itam di fàttali sama bopp, di ko fàttali képp kuy Sénégalais que ne lépp lu ñeel mbirum diine dafa nekk lu sensible. Buñ ko di fowee, buñ ko di caaxaanee, te ñenn ñi ci jéem a profito di dugal ay coups bas, nañu def ndànk te tey te xam ne Sénégal gi benn bopp la, kenn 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 mënu koo xar ñaar. Sénégal gi kat lenn lañu fi soxla mooy liggéey, liggéey bu mucc ayib, liggéey boo xam ne résultat dañ koy gis, liggéey boo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun da ciy jëriñu, liggéey boo xam ne mooy mën a tax Sénégal gi jëm kanam. Te nag coow li dafa bëri lool te dëkk bi dafa métti. Nañu jublu ci loolu moo ëpp njëriñ, nañu jublu ci loolu moo gën a am sens que ñuy tergiverser ci mbir yoo xam ne amuluñu benn njëriñ te itam yóbbuwuñu fenn. Birame Souleye Diop na fàttalikuwaat moom ci boppam que ne il est ministre de la République, donc kilifa la ci réew mi. Birame Souleye Diop na gën a defaraat communication am, ndax ce n'est pas la première ni la deuxième fois muy def loo xam ne wala muy wax loo xam ne ku ko dégg mën nañ ne xaw ko cee xeeb, ndax polémique yi nga xam ne mi ngi koy jur ci penc mi. Kon nag kilifa da ngay xam li nga doon, xam sa cër, xam liñ la may ak liñ la mayul, xam fa nga war a waxee, xam itam nan nga war a waxee. Comme nag kilifa kenn mënu koo yedd ci penc, am na ci yenn wax yoo xam ne mënuñ cee daal di yegg. Waaye nag bu fekkente ne saay soo génnee ci penc mi wax loo xam ne mën naa jur confusion, dafay baax ñu remettre les points sur les i, ndax ñun ñoo ko waxante en tant que patriote, gëm suñu réew, bëgg suñu Sénégal gii, ñoo war a ànd booloo di waxante dëgg itam. Képp koo xam ne wàcc na yoon bi, ñu jël la tegaat la ci, yedd la, xamal la lan moo di sa cër, ba noppi itam encourager la à ce que nga jëm de l'avant, ndax projet bii buñ ko réussir, Sénégalais yëpp ñoo ko réussir. Bés buñ ko perte itam, nañu xam ne tous les Sénégalais auront échoué, ndax ñoo fi taxaw xeex ak benn système, xeex bu métti lool, duré lu ëpp 3 at, muy 2021 ba 2024, am ci ñu ci ñàkk seen bakken, am ci ñu ci tëdd kaso, am ci ñu ci exilé. Ba tey jii ñu nekk au pouvoir, jël lépp jébbal ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM Ousmane Sonko, ñoom ñu àndandoo ak ay jëwrin, moom Birame Souleye Diop mu bokk ci. Kon nag tey jii mënuñoo toog di am lenn loo xam ne dañ koy jiital ci réew mi, wala boog ñu koy def loo xam ne mën naa jur jafe-jafe ëllëg, te bu boobaa ñun ñooy nekk les premiers responsables. Te ñun les Sénégalais, à plus de 54,26 %, ñu voteel leen, àndandoo ak ñoom nag ngir sàmm li nga xam ne moo di le projet, accompagner ko vers sa réussite. Te loolu àndul benn yoon ak ay division, àndul benn yoon ak ñii di jaar ni, ñii di jaar nale, wala boog polémique boo xam ne saa su nekk dañ koy gis ci penc mi. Kon lii moo di mbir mi, gars yi dañu ànd boole te xam ne bu ñu réussir, c'est nous les Sénégalais qui avons réussi. Bu ñu réussir, dañu xam ne Képp kuy Sénégalais am nga ci sa loxo boo ci dugal, waaye Yàlla mooy def ne saa su nekk il faut muy am ñu jiite, te nag ñay jiite dañuy bàyyi xel ne ñoom ñooñee seen taxawaay, seen kaddu ak seen jëf dafa war di méngoo saa su nekk ak loo xam ne daf ñuy boole ñu nekk benn, jëmale ñu itam ci liggéey bu mucc ayib, ndax du ñu jug ci di ko wax ci suñu ay jàngat: il faut travailler, beaucoup travailler, toujours travailler, encore travailler, mais aussi le travail dans l'éthique. AGT News.